Seetaan, asalaamaaleykum. Ñu dellusiwaat ak yéen ci seen beneen programme yi waañ bi fii ci QTV, dimanche bu jot ngeen ànd ak seen xarit, seen soppi di Lady Kanku. Ñu dellusiwaat fi nga xamante ne mooy Tamala. Xam ngeen ne saa su ne rek fii la ñuy ñëw def suñu tooga ci biir waañ bi. Dañuy am tamit guest si biir waañ bi, ki nga xamante ne tey mooy ñëw mos, mu wax ñu rek lan la tooga bi saf, ñu amaa moom waxtaan. Balaa ñuy dugg ci biir waañ bi tàmbali tooga bi, di jaajëfal bu baax a baax waa Barcelona Fashion Shop foofu ca Kairaba Avenue. Jërëjëf Mohamed, rafet na buba bi ak ci daala bi, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom. Nee naa leen ku bëgg a sanse bu rafet rek, seeti leen rek waa Barcelona Fashion Shop foofu ca Kairaba Avenue. Ñu ñëwaat rek, li ñuy def rek mooy ñu daagu ndànk daal di dem dugg ci biir waañ bi, ñu tàmbali li nga xamante ne mooy tooga bi. Ay ca kaliñ dem. Mbokk yi, léegi nag ñu dugg ci biir waañ bi, ma ñëw fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy suma nijaay, kii di Alaaji, ndax last week toogoon na fi lu neex, macha Allah, fees bët yëpp, ak kii di chef Ousmane, moom tam toogoon na fi last week. Léegi tey ma ñëw rek jàkkaarloog moom, wax ñu tey lan la ñu amal ci biir waañ bi. Chef, nuyu nañ la.
Maa la fay, Kanku. Tey ñu ngi leen amal pasta gambas, seafood pasta gambas. Am nañ calamari, am sipa sipa, dafa am onions, sweet pepper, carrots, parmesan cheese mu ngi nii. Am nañ chop basil, am bouillon saf-safal yooyu noonu, am nañ garlic, poobar, salt and pepper, cream and milk bi, olive oil.
Olive oil.
Waaw, dafa gaaw te yomba. Moom ku xiif moom, fat fat rek nga ko defar rek, teg ko si table.
Loolu am na solo. Boobu fan la? Boobu tamit Italie la?
Boobu non, bii bu Banjul la.
Bii bu kon boog.
Ñun di ñuy jàll féeri bi, ñun fii rek la ñuy em rek.
Baax na, ay ca boog.
Because lii ak yii yëpp si géej gi fii leen ko jàppee. Waaw, yii yëpp fii leen ko béyee.
Fii leen ko béyee. Waaye pasta bi nag?
Ban bii? Bii rek a jàll ñëw.
Wala boog léegi nag ñu daal di door li nga xamante ne mooy tooga bi. Waaw, ma bàyyi la rek nga tooga. Foo koy dooree?
Léegi dañuy dooree si seafood bi foofu. Xaaral ma dafa ngum olive oil tuuti.
Ok.
Tàng ngum. Lii dañuy génnee lifin bi ko, xam nga da ngaa mix si pasta bi ak bi. Da ngaa gis ne borom du ko mun di génnee.
Lii moom lan la?
Calamari.
Calamari mooy jën la?
Déedéet, moom itamit si xeeti seafood bi la. Daf dee ñëw si géej gi la day jógee de. Comme di nga octopus nu mel. Comme noonu la mel.
Waaye dafa saf.
Waaw, dafa neex. Baax rek te sell rek, ñëwal Tamal. Si yooyu la ñuy dox.
Xanaa dama dee tàmm su ma dee tooga may mujjee green pepper bi. Waaw, because color bi bu mu wécceeku. Def garlic.
Loolu lan la?
Meew la.
Mooy normal meew yi nii rek?
Waaw, normal meew yi la. So ak cream.
Ak cream.
Dafa war a am cream.
Dafa war a am cooking cream.
Cooking cream. Soo amul cooking cream, mun ngaa defar béchamel sauce, white sauce.
White sauce.
White sauce bi da ngaa jël flour la, meew ak butter ak yu sew yi nga see def, ay l'oignon ak yooyu noonu pour mu am flavor. Soo paree strain ko.
Ok.
Nga use loolu.
Waaye yow meew bi nga si taamu daal?
Waaw.
Wala boobu noonu moo nekk noonu?
Waaw, cream bi, lifin bi, béchamel sauce bi.
Ok.
Ma def tuuti cream foofu.
Ok.
Def saf safal. Tuuti poobar. Wàññi safara bi léegi, bàyyi ko mu bax.
Léegi fooy jubluwaat?
Léegi pasta bi laa see ñëw def.
Pasta bi nga siy def, ok.
Waaw. Ok, almost. Man dafa gaaw. Fat fat rek. Lii xale mun na ko lekka, mag mun na ko lekka. Léegi fu mu nekk nii, léegi tey ñu yàkka ko because Kamara Kunda yeeg Cissé Kunda yi Ñi ngi taxaw, ñu ngi maa xaar fu mu nekk.
Mbaaru. Waaye bu si boole Kamara Kunda yi, ndax man suma sista Kamara la santa.
Ah, bii mel na ko Kamara Ba.
Mbaaru.
Cheese bi soo paree da nga ko sprinkle si kawam.
Oh, si kawam noonu rek.
Waaw.
Ok.
Because léegoo léeg am na ñoo xam ne duñ dee bëgg a cheese bi, am na ñu dee bëgg a cheese foofu.
Man ku bëgg a cheese la.
Waaw, fekkee borom bëggul cheese, soo ko fa defee tamit.
Man ku bëgg a cheese la. Suma guest bi moom xaw ma na bëgg na cheese oo bëggul cheese.
Voilà. Léegi ma jox la nga seet seasoning bi nu mel.
Ii, waaye lii dafa tàngal, maa du lakka suma gémmiñ bi.
Non, du la lakka, seetal rek.
Hey.
Naka la seasoning bi mel?
Waaye saf na de.
Ah, bii tuddee naa la ko.
Ah, ila kon tey man rek maa ko war a
Waaw, bii kanku pasta la. Léegi fu mu nekk nii pare na. Yàq rek moo des léegi.
Ok.
Waaw.
Ok. Mbokk yi, ba tey rek yéen a ngi seetaan seen programme yi waañ bi fii ci QTV. Comme nu ma leen ko waxee, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Tamala.
Kii di chef Alaaji, moom tooga na tooga bu gaaw, tooga boo xam ne macha Allah. Waaye Alaaji, pour ñoo xam ne rek ñu ngi just seetaan programme bi, mun ngaa explain rek steps yi, naka nga defaree li nga xamante ne mooy
Waaw, soo buggee defee pasta bi, da ngaa baxal sa pasta, nga am liñoŋ bi, da nga koo dogat dogat, slice ko comme ni ñuy dogee yaasa bi. Su la neexee nga def ko cubes, su la neexee nga def ko juliennes, nu la neexee rek nga dogee ko. Carotte bi tam the same thing, sweet pepper bi noonu, mooy kaane salade bi si kër gi. Nga am basil, mooy ngum-ngume, nga chop ko, nga am parsley, nga chop ko. Pasta bi moom bu la neex, spaghetti, tagliatelle, penne pasta, any pasta boo am rek.
Waaw, rasta bi.
Waaw, rasta, anyone boo am rek mun naa dem moom. Su ko defee nga am cream, am meew. Su ko defee ñu si kër gi, fekkee ne cream daf leen jafe, mun nañu jagar white sauce. White sauce bi, soo buggee lu gën a gaaw, am na beneen système bu fa nekk. Da ngaa teg meew bi si sujeer bi, nga def si, nga xooli laaj, xooli soble, soo amee sa bay leaves ak
Mooy laurier.
Mooy laurier ak xorompole, nga def ko foofu, nga bàyyi meew bi muy bax. Su baxee, nga jël bota def ko ci paan, bàyyi ko ba bota bi seey, bu mu nekk, bu mu tànga overheat. Su bota bi seeyee, nga jël flour bi, nga def ko fa, nga mix ko ba mu ñor. Su ñoree, léegi nag nga sift, nga segga li nga doon baxal si meew bi, nga teg ko side nii. Léegi nag ngay tuba si roux boobu, di ko sotti si meew bi, nga yëngal ko. Da nga gis dafa nekk di thick ba nga am thickness bi nga bugga. Su ko defee nga teg ko side. Léegi soo toggee sa pasta yeeyi ba pare, su meew bi waree dem, crème bi su waree dem, léegi da ngaa tuba si white sauce boobu, def ko fa, di ko yolomale meew. Soo amul meew yu ndox bi, mun ngaa jël sunguf meew, nga xoyal ko nii, yëngal ko ba mu lifin, nga segga ko bu mu am doom yooyu. Su boobu amut, soo amut boobu, mun ngaa jël meew, poti meew yi si kër gi, meew boo xam ne amul sukur. Mooy plain.
Normal poti meew yi.
Waaw, normal poti meew yi, nga jël boobu noonu nga use ko. Waaw, nga defaree ko ko, sotti ko si, am sa saf-safal, poobar ak sa yu sew yi, yoo faa yokka mu neex. Su dee ne yéen jigéen ñi nag, mun nga faa sànni kaani tuuti, mu am flavor tuuti.
Léegi li ñuy def rek mooy ma bàyyi la nga tàggatoo balaa ngay yekka, parce que damay am gan si biir kër. Te dégg naa gan bi ku bëgg a lekka la, dafa mun a lekka.
Nu mu sant?
Pël la de, Pël la. Ira Ba wala Jallow. Te xam nga rek dancehall artist la.
Ok.
Waaw.
No problem.
Léegi dinaa la bàyyi rek nga tàggatoo. Su ko defee rek nga daal di dem yekka.
Waaw, baax na. Léegi maa ngi leen a sant QTV, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay si Tamala Beach Hotel fii. Di leen gàcce ngalaama, di leen ñaanal saa yu ne programme bi jëm si kanam, si kaw si kanam. Yombul nag di def nii, nit ñi yëpp di la seetaan, nekku ne ñëpp a mun a taxaw si kanam caméra bi. Understand? Ñu ngi leen a ñaanal Yàlla, fu ngeen bëgg a egga daal, Yàlla eggale leen fa.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla sàmm aar télé bi.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Jërëjëf, léegi dinaa la bàyyi rek nga daal di yëkka.
Ok, baax.
Ok.
Jërëjëf mbokk yi, gannaaw buñ toogee ba pare rek, kii di chef Alaaji yekk na li muy yekk ba pare. Comme ni ma leen ko waxee rek, dina am guest si biir kër gi. Ki ma jàkkaarloo nag mooy A2, di suñu artiste, Gambian artist. Dinañ amaama waxtaan, waaye si kanam tuuti dinañ teg suñu lekka yi ñu lekka, ñu xool lan la saf. Dinaa leen bàyyi kii di A2 daal di nuyoo, su ko defee rek ñu dugg si biir waxtaan bi. A2, dalal ak jàmm. Fulani King.
Greetings, Gambia. Yeah, man. Fulani King. A2 the Fulani Batman.
Ok.
Waaw, maa ngi si biir.
Ñu ngi laa dalal, looy am pour nuyoo?
Waaye di nuyu Gambia, waa Gambia don't know. Basse, nuyu waa Basse, suma dëkk bi.
Kon waa Basse, A2 nuyu na leen. Tey nag mbaa pël yi xam nañ luy pasta. Ay waay, man maa indil suma boppa problème. Parce que dama xam ne pël du mun a use fork and knife, mu ne dafa lekka. Waaye dama tooñ suma boppa rek, dinaa ko jàngal.
Waa loxo yaa ngi kii de.
Dinaa ko jàngal. A2, dalal ak jàmm si programme yi waañ bi. Tey li ñu waxtaanee rek mooy ifi tooga. Ndax waañ bi li ñu tax a jóg mooy wan nit ñi rek lépp li nga xamante ne ci biir waañ bi la, rawatina jigéen. Gambia fii suñu waxee tooga rek, xel yi yëpp xam naa ne yow sa xel si jigéen la moo dem.
Waaw.
Gis nga tey suñ tooga bi góor moo ko tooga. A2, mun nga ñoo wax rek, am nga jabar?
Amaanguma jabar de, waaye maa ngi si kawam, waaw, léegi tey, waaw. Xëy na balaa end of the year.
Mun nga tooga?
Munuma de, waaye maa ngi jàng.
Yaa ngi jàng? Waaw. But why? Lu tax?
Xam nga.
Foog naa ne góor ak jigéen ñëpp a mun a mun
Waaw, wax dëgg, wax dëgg, wax dëgg, waaye xam nga man moom, since time xale, comme, I'm a spoiled one, mun naa wax, understand nga? So man suma yaay man kenn la am.
Xanaa caat nga? Ah, ok, Yaay caat, yaay taaw.
man suma yaay man kenn la am. Waaw, exactly. So am naa brothers yoo xamante ne comme maak ñoom ñoo bokk papa and all of that, but then comme man.
So kan moo la doon toogal?
Suma yaay xanaa. Man ba léegi suma yaay moo ma dee toogal.
Waaye time boobu nga waroon a profité nga mun tooga di?
Munoon naa ko, munoon naa ko, munoon naa ko mun a mun de, but then, it is what it is. Waaye maa ngi jàng daal.
Yaa ngi jàng.
Yeah.
Looy jàng, lan nga gën a mun a tooga fu mu nekk nii si li nga jaay, fry omelette wala fry jën?
Déedéet, xam nga lu ñu dee wax supa kanja.
Supa, waaw.
Supa kanja.
Yaa ngi koy
ak xaako, ak xaako. Pël, yow doo pël, la ma loolu, waaye xam nga xaako?
Waaw, haako pote o haako bantara.
Haako bantara. Say sarawule bu bugg a cop.
Yaa, man dama bëgg a lekka. Te góor, yow, góor boo xam ne tamit bëgg na lekka, war naa jéem jàngal li nga xamante ne mooy tooga. Parce que tey
maa ngi si kawam.
Ok, lan mooy sa favorite dish?
Haako. Haako bantara.
Haako bantara. Bu am diwtiir, bu amul diwtiir?
Bu amul diwtiir, boy. Suma yaay si kër bi, boy, loolu rek la mun a tooga, boy.
Déedéet kay. Te ba léegi sa yaay mu ngi laa toogal. Bëgg nga am jabar ba nga xamante ne tamit dina mun a tooga?
Loolu mooy first criteria bi di, soo mënutee tooga moom bokkuloo. Parce que bugg a cop la, xam nga, so.
Yow di nga nangu sa jabar mu def everything si biir waañ bi?
Déedéet, balaa loolu, balaa ma sëy, incha Allah, fekk xam nga, at least mun naa one or two, soobee Yàlla.
Di nga mun one or two tooga yoo xam ne.
Waaw.
Ok, A2, lan nga am pour wax xale jigéen yoo xamante ne tamit mën nañ tooga? Parce que du xale jigéen yi kese, ñëpp laa mën a wax. Parce que soo duggee si biir waañ bi, ñi fa nekk ñëpp ay góor lañ. Góor, chef yëpp góor lañ. Gis nga jigéen yi ñooy waitress yi, si bar bi lañ dee toog. Waaye lan nga am pour wax ñi nga xamante ne ñooy xale jigéen yi wala xale góor yoo xam ne mënuñ tooga, boole ci sa boppa?
Foog naa dara la loo xamante ne dafa over la am solo, you know, because one, nekkut comme si jigéen rek, I mean, nekk sa jabar wala sa jëkkër, balaa nga mun koo teral, fekk nga mun toog ak, foog naa comme si la everything start and everything, xam nga, so, and dafa over la, like, important. Nit, man, ok, man personally, balaa ma mun laa respect, like, as in jabar, like, nga mun maa toogal.
Si nga ko gën a mun jox cër.
Exactly.
Léegi, what about soo amee jabar boo xam ne tamit mënu tooga, lan nga koo def?
Dafa make sure daal mu mun, man fooguma ne dinaa mun a am jabar sax boo xamante ne mënut a tooga.
Waaye gis nañ fi jigéen yu bari ñoo xam ne duñ dee mun a tooga, dañ dee dem seen kër jëkkër yi, waaye duñ dee mun a tooga. Dañ leen dee delloo seen kër yaay yi. Yow, est-ce que yow di nga def loolu?
Déedéet, duma le, comme man duma fa àgga sax. Man balaa ma indi la suma kër, dama make sure ne comme mun nga tooga.
Waaye yow doo mun a xam loolu parce que dëkkuloo moom.
Waaw, waaye xam nga yëpp si waxtaan bi la, comme man duma taka, of course, duma taka koo xamante ne comme xawma la, like, no, comme amuñ that connection and Xamuloo lu ma bugga, xaw ma loo bugga, understand nga? So du ma la takka, you know. I must get to know you, ma xam comme nga xam lii ak lii laa bugga. Ok, su ñoo sëy tamit, lii ak lii moo fa nekka.
Sarta ngeen a teg daal. Léegi nag fu mu nekk nii, A2, xam nga li ñuy def, dañoo ñëw ñu lekka, ndax Tamala lañ nekka, comme ni ma la ko waxee rek, dañu toogal loo xam ne comme pasta la ñu gars yi toogal daal, waaye pasta bi different. Léegi dinañu tegal pasta bi, ñu xool lan la saf. Bu boobaa dinaa dellu si waat ak yow, nga wax ñu rek lan la tooga bi dégg.
All right.
Mbokk yi, ba tey rek yéen a ngi seetaan seen programme yi waañ bi. Gannaaw bu ñu lekkee ba pare, jeexagut. Xam nga tey li ñuy def, dañoo wax rek ñu close rek, su ko defee behind the scene ñu continuer lii, parce que duñ ko mën a lekka yëpp si caméra bi, du noonu, A2? Parce que yow ni nga tibee lii dafa mel ni neex na de.
Saf na.
Lan nga si taste?
Bay, mun ma explain sa right now, bay. Mun ma explain sa, xam nga amala moo ma naxari. Dama waroon a comme empty suma biir bi balaa ma ñëw fii nii.
Bañu na ndéewoo tuuti ma wala bul ndéewoo nag. Noo gisee lekka bi?
C'est bon. Xam nga lu français yi di wax, c'est bon.
It's good.
It tastes so good, you know.
Ban taste moo la si gën a neex? Parce que soo gisee pasta la, macaroni, am shrimps, calamari.
Da ngay gis comme soo xoolee, da nga gis ne comme shrimps yi laa gën a lekk. Man am a shrimps person, xam nga. So it's plus macaroni bi, boy, lii moom daal, masha Allah.
Yëpp 100%.
Yeah.
Kon mu ngi nii. Nee na tooga bi neex na, te man mii nga xamante ne mos naa ko di lekka ko, maanaam tooga bi is nice, cheese bi am na, saf-safal bi am na, lii di green pepper bi tamit, gis ngeen rek, jox na ko taste. Laaj bu mu ci def tamit mu ngi ko jox na ko taste. Ak parsley bi tamit same thing. Léegi dinaa leen bàyyi ak A2 mu daal di tàggatoo, ndax time bi fu mu ne nii xooj nañu ba pare. A2, looy tàggatoo?
Well, Gambia, I just wanna tell y'all, watch out. A2 the Fulani King projects yaa ngi ñëw, EP baa ngi ñëw, and a lot of videos. So watch out. Peace out. Yeah, man.
Génne nga song bu es.
Yeah, original. Man dala bu ma sol original. Ndo bu ma téye original. Everything wey me wear original. Say it loud and clear. Soo ko seetaanut, demal si YouTube, seetaan A2 the Fulani King, Instagram A2 the Fulani King, Facebook A2 the Fulani King. Peace out.
Voilà, mu ngi nii, jërëjëf kooku rek di A2, jërëjëf si teewaay bi, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax képp koo xam ne rek jëloo nga sa time di seetaan programme yi waañ bi, di leen gërëm, sant leen, di jaajëfal waa Tamala bu baax a baax, rawatina suma caméraman yi ma jàkkaarloo, kii di Mohamed Touré, chéri Fat Fall, ak kii di Tafa Kite, chéri Ndiaye Konté. Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa Barcelona Fashion Shop. Mohamed, jërëjëf si cash bi, maa ngi koy jaajëfal ak si daala bi tamit, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di leen wax rek ñu ngi leen doon jàmm. Seen xarit, seen soppi la woon, Lady Kanku, Madame Diagne. Bye bye.